أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي رحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير السادة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ووالاه. وزك لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñoo ngi dellu si di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax a baax ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne mooy yawmul jumaa mubaaraka. Ñu ngi leen ci nuyu bu wér a wér, di leen ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax. Comme niñ ko baaxoo def di indi ay leeral ci xasida gu màgg gi nga xam ne sëriñ bi daf ko bippee muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saadati fi salaati ala xayri saada, nga xam ne lépp daf ko tënkee ci ay salaatu ala nabi, di julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee dañuy daal di ñëw ci salaatu yi nga xam ni mbokk mu baax mi sëñ Jéy indi na ko. Bu ko defee dañuy daal di ñëw leeral salaatu yooyu. Tey nag dañuy ñëw ci beneen bunt bu bees ñu koy tuddee xarfu daal al muhmala, arafu daal yi nga xam ni dañu ko neenal. Arafu ñu daal bu ñu neenal nag mooy daal bu amul tomb, comme ni ko zaal amee. Zaal dafa am tomb, moo tax mu ni, moo tax bu ko séparé ni la xar daal al muhmala ak daal al mujama. Bu ne daal al mujama mooy daal bu am tomb, bii nag daal al muhmala mooy daal bu ñu neenal. Mu wax ni allahuma yow sunu borom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad daaril xikmati kay këru sagesse ga, kay këru xikma ga. Xikma nag day lu am solo, ndax suñu borom daa woon ci Alxuraan ni yu'til xikmata man yasha wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kasira. Yàlla ne képp ku ma jox xam-xamu xikma te mooy sagesse, nee na képp ku ma ko jox, jox naa la yiwu rëy, jox naa la yiwu bare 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 bare. Moom nag nee na mooy ki nga xam ni moom moo jiite daarul xikma, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahbaam ya. Waqi nii nag ma wattu wala nag ma musal wala nag ma protéger bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi daari ni ci àdduna alaxira. Sëñ bi saa bu ne daari ni rek li mu julu mooy daaru dunya wa daarul axira. Daaru dunya nag mooy kërug àdduna gi ñu nekk, daarul axira mooy kërug alaxira gën jëm ëllëg. Mu ne ko nag ma musal nag daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nag ma musal ci àdduna alaxira. Ci lan la koy musal? Kulla niqma, lépp lu mën a jur rëbbum suñu borom, lépp lu mën a jur merum Yàlla, nag ma musal ci loolu. Niqma mooy rëbb wala merum suñu borom rek. Allahuma yow suñu borom sali na nga doole xéwal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad addaa yi kay aji woote nit ña ilallahi jëmaleen ci suñu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni daf fi nekke woon, nekkoon ab daa yi, mooy ab wootekat bu mag boo xam ni fan la doon jëme nit ñi bu leen woowee. Est-ce que ci boppam la leen jëme woon? Déedéet. Est-ce que ci intérêt boppam la leen jëme woon? Ñu ne déedéet. Daf leen jëme woon ci lan? Ci wéetal suñu borom subhanahu wa taala ak jaamu ko. Wasalam naa doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahbaame. Waqi nii nag ma aar, mooy nag ma wattu bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi daare ni ci àdduna ak alaxira kulla daa, bépp mittitu xol, bépp naqaru xol, yow Yàlla, Yàlla nag ma fegal loolu ci àdduna ak alaxira. Allahuma yow sunu borom sali na nga doole xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad daawata Ibrahim kay aji wuyu ji woote yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam mi nga xam ne maam la woon ci moom. Ndax bi mu ñëwee Yàlla da ko ne wattabi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikin. Yow yonent bi daal li ma lay xamal mooy na nga topp sa diiney maam yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne ki nga xam ni aji topp la woote yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Wa salam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahbaam ya. Warzuqni nag ma wërsëgal nag bi jaahi ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ilman xam-xam wa amalan ak jëf. Nag ma wërsëgal nag xam-xam bu am solo waaye ak jëf ju suñu borom nangu, waaye nag bi xalbin salimin, ànd ko xol bu sell, xol bu mucc ayib, xol bu laab. Ndax Alxuraan wax na ni Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yàlla nee na bis bi ngeen di ñëw ci man daal, nee na kenn du indi ci man lu am njariñ lu dul ki nga xam ni bi muy ñëw ci man indaale na fi xol bu sell. Nee na alal ju bari amu fa njariñ, doom yu bari amu fa njariñ. Ñu ni ko la ma fa jariñe, mu ne xalbun salim mooy xol bu sell, xol bu mucc ayib. Yàlla nañ ko sëriñ bi defal ci daraje Muxaddamatul Xidma. Kon nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam mu ni kon yow Yàlla nag ma wërsëgalee xam-xam ak jëf, waaye nag ma wërsëgalee xam xol bu laab, xol bu mucc ayib. Allahumma yow suñu borom sale na doolu xéewal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad daawati nabiyina kay aji wuy ji mboolem yu woote koo xam ne ab yonentu nga woon, Yàlla yónni la nga doon woo saw nit. Wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñami wa sahbi ak sahabaam ya. Wa kul na nga nekkal lii ñal ma bi jaahi jërëjëf kulla waqtin ci bépp waxtu wa xiin ak ci bépp jamono. Yow Yàlla daal maa ngi lay ñaan na nga ma nekkal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na nga ma nekkal ci bépp waxtu ak ci bépp jamono. Allahuma yow sunu borom salli na nga doole xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad dalil xayri xayraati kay tegtalu yiw ya ka nga xam ne Yàlla moo ni bu ngeen bëggee am bépp yiw rek topp leen ci ginnaaw Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu nekk gidd boo xam ne bu daan ku daan tegtale la di jëmee ci aw yiw. Wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak saxaabaam ya. Wa allim nii nag ma xamal nag bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam al muskilaata jafe-jafe ya, nag ma xamal mboolem jafe-jafe ya, te jafe-jafe bu ci nekk bu ma xamee Yàlla nag ma xamal lan mooy ay solution. Amin, Yàlla na ko nangu ya rabbal alamin yow borom mbindeef yi. Allahuma yow sunu borom sali na nga doole xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad addaamixu ka nga xam ni mooy aji mëdd lépp luy xeetoo ngërëmul sunu borom ak lépp lu xeetoo ay may Yàlla, moom Yonent bi sallam màng na ko. Wasalam na doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak saxabaam ya. Wajaal defal bi jaahi ci daraja Yonent bi sallam haza taalifa gii la taalif mooy xasida gii may taalif maqbulan muy lu ñu nangu, waaye mardiyan muy lu ñu gërëm lu baalighun muy aji jot. Yow sunu borom maa ngi lay ñaan sama xasida gii nga xam ne maa ngi koy taalif mi Muxaddamatul Xidma, nga xam ne lépp dama cee tënk ay julli ak sëlmal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi lay ñaan def ko mu doon loo xam ne mu doon taalif goo xam ne guj lu ñu nangu la, waaye lu ñu gërëmlu la, waaye lu jot la ba egsi ci yow. Allahumma yow sunu borom sali na doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad addaani kay aji jige, kay aji jige ji sunu borom. Wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñami wa sahaabi ak sahabaami. Waqhar lii nang ma nootal, waqhar nootal lii ñal ma bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam hawaaya sama bànneex wa seytaani yi ak sama seytaane. Yow Yàlla daal maa ngi lay ñaan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla nag ma nootal bànneex, sama bànneex bakkan, waaye Yàlla nag ma nootal seytaane. Allahumma yow sunu borom sala na doole xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad daawati tawxiidi kay aji woote nit ñi jëme leen ci wéetal Yàlla. A tawxiid mooy wéetal suñu borom, jaamu ko moom képp te bañ ko bokkaal dara. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame. Wa zidni nag ma dolli nag bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ilman xam-xam fi daare ni ci àdduna ak alaxira yu fiidu bu am njëriñ. Nag ma dolli xam-xam boo xam ne daal xam-xam bu am njëriñ lay doon ci àdduna ak alaxira. Allahumma yaa sunu borom sale na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad ad dalilu kay aji tegtalaa kon ba kay aji tegtal ba. Yaa ndax Yàlla moo ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yàlla nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal mooy royukaay bu mag bi, mooy guddi bu mag bi. Képp ku bëgg a gindiku daal na nga topp ci moom. Moo tax mu waxoon ni wa in tuti'uhu tahtadu, bu ngeen ko toppee rek di ngeen daal di jub, di ngeen daal di gindiku. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak saabaami. Wajaal nii nag ma def man borom Tuubaa bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ala basiratin ci kaw basira, maanaam nag ma def ma doon koo xam ni damay am basira. Maanaam basira mooy ku am gis-gis, ku am gis-gis bu sori, xataa ca ba nga xam ne laa aminu dootuma jàngati jëm ci kii lenn Lu dul ci suñu borom ak ci jëmm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu moo nekkoon leeral yi ñu doon indi ci buntu boobu. Bu ko defee dañuy daal taxawul foofu bu baax a baax a baax baax, di wax salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Daa ngeen jëf.
بحبيبك المختار صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه الأخيار.